Bismillah, barke borom Touba.
Parfois da ngay gis ci mbindu sëñ bi ay wax yoo xam ne c'est comme si ku ko doon bind da doon xaw ma halluciné wala doo comprendre daal, c'est très très bizarre. Comme si xasida bi Saana Ilaahi, par exemple, bind na fi kataba yoo xam ne kataba yi yëpp mooy loolu, c'est problématique. Bi bind kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al huruf faraga min an nasara ajmain, wala fu mu bind kataba Allahu tabaraka wa taala anna nasara yafiruuna min katibi hadihi al huruf ila ahli al kalam. Donc mu ne Yàlla décrété ne kuy bind bind yi mucc na, débarrassé wu na ci nasaraan yi ñoom ñëpp, te Yàlla décrété na aussi kuy bind bind yi nasaraan yi dañ koy daw sori ko. Waaw, sëriñ bi, yow muccoo ci nasaraan yi, débarrassé woo ci nasaraan yi, nasaraan yi ñoo leen ne zëkk, exilé la, séparé la ak sa njaboot, dañ laa tooñ bien sûr. Avec ça, c'est pas étonnant ñu mën a gis genre témoignage yi. Li mi ngi ci archive de sociologie des religions, page 92. Donc en 1905, selon un rapport du commandant de cercle de Tivaouane, le frère aîné d'Ahmadou Bamba, ah Serigne Momar Diarra, magu Serigne Touba, loolu la doon wax ci moom. Donc ne croyez pas à la mission divine d'Ahmadou, ah Ahmadou Bamba. Donc le somme en vain de faire un miracle et lui déclara qu'il le considérait comme un fou et ne se regardait plus comme son parent. Donc moom propre magam, à cause de sëñ bi lu muy waxee tout ça ak lu muy woote woo, magam nga xam ne jàng na diine aussi et tout, bokk ne ko yow da nga yow wéroo.
Kon ñu ñëw ci kàcckat bii di Baylo, nga xam ne liggéeyam suba ngoon mooy di fenal kilifa diine yi. Nee na boo demee ci xasida sëriñ bi, da nga ciy fekk wax yoo xam ne nii ki ko doon wax day mel ni day halluciné, maanaam ki koy wax àndut ak sagoom daal. Nee na xasida ak Saana Ilaahi, liy wane ne xamul dara ci xasida yi, day fen rek, di wër di fen. Xasida gi du xasida ak Saana Ilaahi. Titre bi nga gis ci kaw moo la nax. Xasida gi dafa ànd ak Saana Ilaahi, mais Saana Ilaahi àndut ak kataba. Xasida gi tudd xaalallaahu hada yawma yanfaxu saadixina sidquhum, tàmbalee xasattu wajhallaay. Gis nga sëñ bi day jël lettre bu ne def ko maanaam ab vers. Xaaf gi moo jiitu, moo tax mu jël xaaf gi ne xasattu wajhallaay fii dal xawli, maa ngi jublu jëmmi Yàlla ji ci wax jii may wax. Xasida gi moo am kataba. Léegi nag xasida gi dafa ànd ak Saana Ilaahi, mais Saana Ilaahi àndut ak benn kataba. Liy wane ne xamoo dara rek, Saana Ilaahi mu ngi nii. Bi mu paree, sëñ bi dafa tëj subhaana rabbika rabbil izzati. Ana sa ana kataba yi nga doon wax? Mooy wane ne xamoo li ngay wax, da ngay wër di kàcc rek. Léegi kataba yi nga doon wax nag mu ngi nii, mooy ana kaatiba haadil xuruufi farraxa min an nasara, tàqalikoo na ak nasaraan yi, ak ana nasara yafirruuna min kaatibi haadil xuruufi. Loolu boo ko bëggee xam nan la tàqalikoo ak ñoom ak nan lañ koy dawee, da ngay liir gi ci kaw rek, maanaam da ngay wër di kàcc rek. Xoola kataballahu tabaraka wa taala, Yàlla bind na ne anna haadil xasidata, naka xasida gi is noonu kaaraange la, protection, xasinun guy aar, xaaili li xaailiha, ñeel ki ko bind. Xasida gi Yàlla da ko cee defal ak kaaraange ani cheytaani rajim, ba cheytaane dootu ko mënal dara, waxan kulli adwin, ak bépp noon dootu ko mënal dara, zahirin, noon bu feeñ. Kon tubaab bi ci lañ bokk. Lii lay wax mooy tàqalikoo na ak ñoom, mais du tàqalikoo physiquement. Yéen seen dof gi ngeen dof mooy lu ngeen dégg rek da ngeen koy dégg ci zahir bi, dégg nga. Wa an jamihi makarihi dunya, ak ci mboolem pexey àdduna, walaaxirati, ak pexey alaaxira, wa an kulli shaqaawatin, ak ci gépp texee di Yàlla musal na ko ci, wa kulli mufsidin, ak lépp luy yàqu-yàqu. Lii lay wax ne tàqalikoo naa ak nasaraani, ak nasaraani dañ koy daw. Ma ngi mel ni yow daw gi may daw rek ci noggatu gi ma la bëgg a noggatu ci fen yi ngay fenal kilifa diine yi. Pourtant nekkul daw physiquement, mais daw gi ngay daw mooy sa gàcc ngay daw. Lii lañ lay wax. Loolu mooy lu njëkk lii. Ñaareel bi, comme que pexem jeex na, léegi ci yéefar yi lay dem. Nee na dafa jëlee information. Nee na boo demee ci archive de sociologie des religions, yow lii mooy lan? Da ngaa waroon wax boo demee ci une confrérie musulmane, les mourides du Sénégal, Vincent Monteil bind ko. Nga naan archive, archive kay la fa nekk daa bëri. Yaa ngay wax turu téere bi, buñ ca demee page 92 fekk ca wax ji. Wax jooju nag mu ne selon en 1905, selon un rapport. Selon mooy lan? Na indi rapport bi. Selon un rapport du commandant de cercle de Tivaouane, le frère aîné d'Ahmadou Bamba, Mamor Diarra, mu def entre guillemets, ne croit pas à la mission divine d'Ahmadou. Kan moo wax lii nekk entre guillemets? Est-ce que moom moo ko wax? Dana ndax parce que ne croit pas rek la wax. Bu doon entre guillemets kay da waroon je ne crois pas, nga xam ne citation directe lay doon, ki wax mooy Mamor Diarra. Ah, la somme en vain de faire un miracle, mooy mënut a def ay kéemaan, et lui déclara qu'il le considérait comme un fou et ne le regardait plus comme son parent. Ak yow Ni nga xamee ne yow yaa wax ne Maam Mor Jaara dafa jàng diine, te Yàlla wax ne wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxama, Yàlla day laaj ak mbokk. Nga ne moom ñu ne la considéré wut comme parent ko. Loolu ban diine la? Lu tax nga dem ci yéefar yi, fenkat yi, di fa jëlee information, te Yàlla am lu mu la wax: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu? Sàkkantuma laa nag yéefar, te nga romb site yoo xam ne nii sëti Maam Mor Jaara. Gis nga, kii mooy Maam Mor Jaara, magi Serigne Touba. Sëñ Sam Bousso, nga xam ne inspecteur pédagogique la bo di njabootu Maam Mor Jaara, bind article dugal ko ci. Nga romb fa li jullit ñi bind, dem ci saay-saay si lañ bind di sos. Waaye nag noonu nga mën a mel. Lii man dama koy leeralal jullit ñi rek, mais yow moom taxaw maa jóg. Léegi boo demee ci sëñ Sam Bousso, article bi mu bind da lay wan ne kii taalibe Serigne Touba la. Tamit dinaa la indil lettre bu Serigne Touba bind Maam Mor Jaara bi mu nekkee ci géej gi, tafal la ko fii. Après nag ma bàyyi la ak sa conscience tranquille bu dee jullit nga. Nee na: bien qu'il soit le grand frère du fondateur du mouridisme et l'un des oulémas les plus respectés de l'époque, mu ne Maam Mor Jaara, maanaam li muy nekk nekk magi ki sanc ku sos yoonu murid muy Serigne Touba, ak di bokk ci borom xam-xam yi ñu gën a fonk ci jamono jooja, Maam Mor Jaara s'est soumis au cheikh, dafa jébbalu ci sëriñ bi, jaayante. Gis nga, en faisant son pacte d'allégeance, mooy jaayante, jaayanteeg sëriñ bi, al bayatu, comme tous les disciples, ni taalibe yépp jaayantee la magam ñi jaayantee. Yow nga ne nanguwut mission bi, yaa mën a kàcc bayro. Dégg nga, comme tous les disciples au guide spirituel conformément au principe de la voie, niki ni nga xamee ne noonu la ko yoon wi charte, nga xam ne ku ciy bokk da ngay jaayante, joxe sa bopp. Son initiation et son élévation spirituelle, maanaam tërbiya bi ñu ko tërbiya, gis nga, se sont réalisées avant l'exil du cheikh. Laata sëñ bi di dem ci géej gi, tërbiye na ko ba àggale ko ci boroomam. Loolu nag dama la koy wan ci lettre bu ko Serigne Touba bind di ko jox ndigal. Ku nanguwulut sëriñ bi ne nanguta bokk ak moom, est-ce que sëñ bi dina ko jox ndigal di ko bind lettre te boobu mu ngi ci géej gi? Ci lettre boobu laay daaneelee, bàyyi laa ak waa koñ bi ba xam yow léegi ci yéefar yi ngay sukkandiku di fen rek. Bismillah, ñu dem ci lettre bi. Lettre bi ma ngi tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi, mboolem xeeti cant yi ñeel na Yàlla, alxafiz, Yàlla mi aji watoo, alkarim, Yàlla mi aji tedd, wasalaatu wasalaamu ala shafii al azim, julleeg sëlmal Yàlla nekk ca kañu nangu am tinoom, mooy kay ramm bu ëllëgee, l'intercesseur al azim, yonente bu màgg bi, sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi, ak i ñoñam ak i saxaabam, zawi taslim, ñay boroomu jébbalu ci Yàlla. Haza, ginnaaw loolu, yëgal ne wa innahu min abdillahi, lettre bi mu ngi jógee ci jaamu Yàlla bi, Abdullahi taala wa xadimi rasul. Kon Sëñ Tuubaa la, sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad ibnu Muhammad, kooku mooy Muhammad doomi Muhammad. Fan la lettre bi jëm? Ila aqihi shaqiqihi, ci frère am bi mu bokkal ndey ak baay, Muhammad ibnu Muhammad, te mooy Muhammad ibnu Muhammad Maam Mor Jaara. Xusoosan, particulièrement lettre bi ci moom la jëm. Wa ila kaafatil ixwaani, ak ci mbooleem mbokk yi nag, fillaahi, ci Yàlla taala, wa fil xuraabati, ak ci jege ñaale yi moo man en général. Lettre bi particulièrement ci borom saam la jëm, Maam Mor Jaara, waaye ma ngi làmbaale tamit mbokk yépp. Mujibuhu, li ko waral nag, an ta'lama, mooy nga xam ne, yaa aqi, yow sama frère, bi anna hadha al kitaaba katabtuhu fil bahri, lettre bi maa ngi la ko bind ci bi may nekk ci géej gi, ci exil bi. Wa usiika, maa ngi lay dénk, bi taqwallahi, ci ragal Yàlla, dégg nga, wa bixtifaa sunnati nabiyihi, ak di xeeñcu sunna si yonente bi, mooy teg sa tànk ci sunna si yonente bi. Wala yakun Ibrahimu, nee na maam Cerno Ibrahima, maam Cerno Ibra Faati na nekk, wa Sayidil Muxtaar, ak maam ak Sayidil Muxtaar mooy maam Cheikh Anta, wa gayruhum min al ixwaani, ak ñeneen ñi ci frères yi, yeneen sa yeneen rakk yi, min ka ci yow, fii amrin waahidin, ci lenn ndigal, maanaam na nga nekk seen kilifa, di leen digal ñuy def, nga leen di tere ñuy bàyyi. Wal tarxamhum, te nga yërëm leen nag, yow Maam Mor Jaara. Wal yujjilluuka, ñoom nag nañ la jox cër. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa mooy jox ndigal nii taalibeem bi de di magam. Wal yakunil ayaalu wan nisaau maha Ibrahima fi Tuuba. Nee na njaboot gi ak soxna yi nañ ànd ak maam Cerno Ibra Faati dem Tuuba. In am kana, bu dee loolu jàppandi na, si c'est possible, bu dee mën naa nekk. Wa illaa, bu dee mënta nekk nag, fa fii ay makaanin sha Allahu, bërëb boo xam ne nii moo soob Yàlla rek nañ ca nekk. Wa tayaxanu, na ngeen am confiance, na ngeen wóolu ne bi anna laaha maxanaa, Yàlla ma ngi ànd ak ñun de. Wallahu taala fi kulli makaanin, Yàlla ngi ci bépp bërëb. Laa ilaha illallah. Lii la Sëriñ Tuubaa jox ndigal magam di taalibeem. Yow mu mën a fen mi nga ne magam da ne woon dafa tàqali ko ak sagoom te nanguwul bokk gi mu bokk ak moom. Léegi indil ñu lettre Maam Mor Jaara Wala ku bokk ci famille Mamor Jaara. Man kër Mamor Jaara laa juddoo, fa laa yaroo. Sëñ Mor Soxna mi taawu Mamor Jaara, sëtam mooy sama kilifa. Ngay wax sëñ Mamor Ndokk, yàlla na fi yàgg te wér. Bàyyil fenn. Jërëjëfe borom Touba.